Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bii day tey jii nga xam ne mooy mujj ci semaine bi, dafay ñëw rek ci ayatul kursi yi. Nit bu fekkee da nga xam ne waa ji jubuwu la te jubu woon na la, mais mu jekki-jekki rek mel ni dafa am lu dox seen diggante. Papa la, yaay la, xarit la, jëkkër la, jabar la, doom la, ku mu ci mën doon, nga gis ko rek mu mel ni dafa soppeeku xolam ci yow, te fekk ne yow bëgg nga sa boroom subhaanahu wa taala mu dëppalewaat seen xol ngeen déggoo, da ngay def lii may wax ci ayatul kursi. Da ngay jël 7 fan, Xaaj Babacar, bis bu nekk nga jàng ayatul kursi yi 21 yoon. Mais ni nga koy jàngee 21, soo eggee ci man dalladi yashfau, ci yashfau bi ngay taxaw, nga ñaan sa boroom, tudd turu ki nga bëgg a déggool, ñaan sa boroom mu déggale leen, nga dog ci teg indahu illa bi izni yaalamu ba mu egg, nga jëlaat beneen ayatul kursi, ba ñëwaatee ba yashfau nga defaat noonu. Noonu nga koy toftalee ba am 20 ayatul kursi ak benn, di ko def ba am une semaine. Incha Allah di nga gis changement bu rëy. Ku la soppul woon, soo ko dee def, incha Allah cofeel dana dugg seen diggante, Xaaji Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor, ba ci kanam ci bés bi yëpp yaak Oustaz Ndiaga nañ ànd ak yéen ci émission l'islam yi ci RFM. Jërë ngeen jëf mbokk yi.